Produit bi ñëpp doon xaar génn na. Cannelle bi nga xam ni mooy nourrir sa karaw, di adoucir sa karaw. Cannelle bi nga xam ni mooy sublimer sa karaw ba noppi di ko jox éclat. Cannelle nga xam ni dañ ko defaree à base de beurre de karité, huile d'olive, huile de coco ak yeneeni ingrédients yoo xam ne mi ngi jugee ci ay plantes naturelles. Dañu ko garanti lu mu tuuti tuuti, à partir de 2 semaines nga gis nag sa karaw commencé di sëq, sa karaw commencé di gën a rafet, lépp changé ci yow. Commandé leen gaaw ci 77 609 79 95, 77 609 79 95. Dañu koy jaay en ligne. Kenn mësta gis lii. Xoolal ma cannelle li mu naturelé, mooy génnee seen karaw, moo koy jox éclat, moo koy sublimer.
Asalaamaaleykum. Yoon woo xam ne dafa am kilifa, am na muy doxee, génn kilifa am ci di joxe ndigal, ku yaakaar yoon woo war koo déglu. Am soxna su ca nekk, amoon ca boroom kër, boroom këram Sëñ Tuubaa yilif ko, doomi Sëñ Tuubaa yilif ko. Boroom këram boobee am cër bu mu ko mayoon ca lañ ko daggal. Waaw, gannaaw boo fa boroom këram ba jógee, kiliñ yilif mooy ki fi sogal Sëñ Tuubaa. Soxna si xàll yoonu boppam, lu ci jar jàmbaar la ak nangam la. Wax dëgg Yàlla, jàmbaar ko Aïda Diallo kay. Man xam nga Sénégal vraiment man damay bañ jàmbaarug nit, jàmbaarug taalibe ñu bañ di ko teg ci jënd na ay nag yu bari, joxe nay million ca liggéey ba, joxe nay milliards ca mbay ma, joxe nay milliards ca màggal ga wala ca gàmm ga. Yooyu mbokk yi dañoo soof. Gis nga Sénégal, pour mu dem, faw ñu bàyyi xel li nit ñi di dajale di ko def ci xew-xewu diine yi. Buñ fexe woon ba mu nekk ab entreprise, màggal gu jotati du jar ñoom ñuy joxe taux boobu. Xaw ma ndax dégg nañ ma wala. Bu fekkoon ne ñooñu noonu di dajale lool di ko def ci benn événement, dañoo dajale woon lool di ko def, def ko ay entreprise, ndaw ñi di ci liggéey, kon màggal gu jot dootu jar ñoom ñuy dajale nag yu bari yooyu. Te nag yu bari yooyu du seen doole, doole ay nit, ay nit lañ boole joxe ko. Bu ko defee kuy gërëm gërëm leen. Naxante bi nag ak warante beeg fenante gi ak ruubente bi dafay bari, te loolu dafa war a dakk. Da ngay gis kenn ku ñëw di liggéey ci ak ay mbooloo yu baree baree bari, te buy dem aw turam lay yóbbaale, du yóbbu turu kenn. Man nag li ma gëmoon mooy bala ñu fee tagg kenn ci réew mi ci di Sénégal, dañuy tagg ko fi samp dara, ndaw ñi di ci liggéey, di ci gis seen bopp. Waaye yow koo xam ne liñ lay taggee naan yaa ko def, jàmbaar nga ak jigéen ju man góor nga, amul benn tool bu ñu wax ni yaa koy bay, doomu Sénégal di ci liggéey, amul benn entreprise bu ñu wax ni yaa ko fi tabax, ndaw ñi di ko fi liggéey. Kooku kay li état bu Sénégal ak li ñu waroon a laaj mooy waa moom alalam ju bari ji fan lay jóge? Ah, koo xam ne amul benn entreprise ci réew mi, mënuñu wax ni lii yaa ko fi taxawal, yow mënuñu wax ni lii mooy sa métier, lii mooy sa fonction. Bu dee am nga àll, xëy na ay nit ñoo koy dajale jox la. Waa kooku kay jëlal alal jooju taxawal ci dara. Beneen bi ci des mooy faaw itamit, wax dëgg Yàlla mbokk yi, ñuy bañ di wane seen bopp tey wane Sëñ Tuuba. Nañ bañ di wane seen bopp tey wane Sëñ Tuuba. Gis nga lii nga gis lépp, wane sa bopp ko indi. Sëñ Tuuba dalay defar, tofal la mbooloo, nga am ci barkeem lu rëy. Ba léegi nga war a wane Sëñ Tuuba, ngay wane sa bopp. Gis nga coow li yëpp li ko indi mooy gaa ñi dañoo waneetul Sëñ Tuuba, seen bopp la ñuy wane. Ndax gis nga bu ñu wane woon Sëñ Tuuba, coow du fi am, ñun ñëpp dañuy jubale ci Sëñ Tuuba. Waaye tey wang wangal gi nga fi gis ba tey, ku fi toogal Sëñ Tuuba mën a toog wax, ay nit taxaw fële naan ñun, c'est-à-dire rek kooku lam wax moom la engagé, ñun soxna si la ñuy déglu, soxna si la ñuy topp, soxna si lañ gëm, soxna si lañ yaakaar. Kon kooku kan la wane woon? Ki mu toppoon kan la ko doon wan? Ndax Sëñ Tuubaa la ko doon wan? Waaw, ndax Sëñ Tuubaa la ko doon wan? Yoonu murid dafa am ndigal, dafa am kilifa, kenn ay kilifa gi ki ko fi teewal. Toll ci ñu war koo digal di ko tere, kooku ndax war naa digge, war naa tere? Mbokk yi, nañ waxante dëgg te bàyyi jayante bi ak naxante bi. Soxna Aïda Diallo kenn néewalu ko doole. Soxna Aïda Diallo kenn néewalu ko doole. Man bu dee ci cadre jigéen ak jigéen, ku ma respecté la ndax jigéen la. Waaye bu dee ci lii, damaa gisul lu mu xëcc bay daanu. Soxna Aïda Diallo, ku ko bëgg danga ko war a wax ni ko demal nga wuti borom kër te sëyi, demal nga jaamu ji sa borom, demal nga liggéeyi, demal ci say waajur nga toog fa, comme jàpp nga sa idda. Boo gisee borom kër bu la mën a yor, nga dem sëyi ji. Ku ko bëgg loolu nga ko war a wax. Waaye fii amul luñ fi wang-wangal, amul luñ fi lu fi manqué ci yoonu murit, amul lu fi taq, amul lu fi tilim, amul lu fi rafle, Da keneen di ko fi indi, rawatina jigéen. Na yor ay milliards gétti nag. Sëriñ Muntaxa kay am na droit ci bu fekkee ne Aïda Diallo nangutu diglu ndigalam ci yoonu Sëñ Tuubaa wi, ñu yemale ko. Loolu kay c'est facile. Aïda Diallo la muy def ca Touba, bu ko arrêté woon, teewul waa Touba dund, teewul màggal gi neex, teewul màggal gi jaar yoon. Par exemple, bi may jël, gis nga tubaab yi li ñuy def ci réew yi Afrique bañ jàpp ni tubaab yi yor Afrique. Gis nga bu ko tubaab yi téye woon, africains yi daañu dund dund gu dàq gi ñuy dund. Wa ma min daabatin fil ardi ila alallahi rizquha. Nañu bàyyi jaayante bi te gaa ñi seen milliards yi ñu jël di ko puukarewoo ci këru diine yi, ñu def ko ci ay entreprise ndax ndaw ñi mën a liggéey. Gaa ñi seen milliards yi ñuy jël di ko def ci kër kilifa diine yi, nañu ko def ci dëkk bi, ndaw ñi liggéey ci. Su màggal ñëwatee, ñëpp mën a joxe addiya, ñëpp mën a joxe addiya. Waaye jël ay milliards, jël ay millions, puukarewoo ci kër kilifa diine yi, di wut ndigal, di wut ngërëm, waaye def ko ci am xëy, ndaw ñi mën a liggéey. Ndaw ñi sonn nañ de, ndaw ñi sonn nañ. Dañuy jël nag di investir ci benn waay rek. Sénégal li ko tardeel bokk na ci dañuy investir ci benn waay rek. Su ay bu day ñëw nekk benn waay boo xam ne tekkiwul tus, di woote mbooloo, gaa ñiy liggéey di ko jox. Soo ay bu ëllëgee mu delloowaat ko ci réew mi, muy takki soxna, defar këram, di dajale, di yóbbu àddiya. Waaw, léegi la may dajale bu baree, teema ci taxawal ab entreprise mu jariñ Sénégalais yi, jariñ réew mi. Aïda Diallo ñaata milliard daaw lu ñu wax ni moom la def ci màggal gi? Milliard, ab milliard. Waaw, milliard booba noonu lu mu ci dolli woon mënta taxawal ab entreprise. Mbokk yi, nañ bàyyi naxante, naxante baaxul. Aïda Diallo ku ko bëgg da nga koy wax ni ko: Aïda, demal nga wuti borom kër nga dem sëy. Waaw, demal wuti borom kër te dem sëy, demal wuti borom kër te dem sëy. Te mbokk yi, suñ bàcc, yéen waa GCB, ñaata yoon ci njabootu Sëñ Tuubaa, ñaata yoon ci njabootu Sëñ Tuubaa bi fi Sëñ Tuubaa bàyyeekoo, ñaata njaboot ñoo fi nekkoon ci ay jigéen? Bu jigéen doon toppee, maanaam bu jigéen doon nekk xalifa, bu jigéen doon toog, kon yoon wii di nga fi gis jigéen ko toog. Ndax ñaata yoon ci ay jigéen yoo xam ni ñi ngi fi woon, matoon, magoon, yoroon xam-xam ak lépp luy tax ñu mën fee toog. Waaye nag mbokk yi, loolu dañ koo baaxoowuloo gis. Waaw, waaye nag rawatina nag ci jigéen ji ñu war a topp, kan la? Ngal la ko bëgg Aïda Diallo, Aïda Diallo, xëy na sama audio bi mën naa dox ba yegg si ci yow. Ngal la boo gisee jëkkër, demal nga sëyi, demal nga sëyi, wutal borom kër, dem yeggale sa jaamu Yàlla. Wanga wangal du tax nga am ci yoon wii li nga bëgg a am. Yoonu murit génn kilifa lay am ba àddunay tukki. Ñaari kilifa du ci am, ñett du ci am, ñeent du ci am, waxuma la ak jigéen guy wang wangal. Ñu bon ñi nag daañ ko jàppale, lobby yi bëgg a yàq daañ ko jàppale, ñi nga xam ne ñoom it dañoo bëgg jigéen am baat, am fi doole, daañ ko jàppale. Waaye nga dem wuti doole ci loo moom, nga dem wuti doole ci loo moom. Ngal la Aïda Diallo, demal sëy, bari na góor ñu la bëgg. Waaye yoon wii soo ko wàccul, wallahi da nga dem ba am problème borom kër. Te li gën a wóoradi nag, jigéen gu am dem ba am problème mu jëkkër ba pare, yow ñi la wër ñëpp ay taalibe lañ te góor lañ. Ngay jigéen di am looy soxla, di am looy bëgg, ay góor di la wër, ay góor nekk sa bëkk nekk, ay góor di la may ndox, boo xefee ay góor lay toggal, boo xefee ay góoree bale sa néeg, boo xefee ay góoree ménage sa néeg. Loolu lu wóoradi la. Soxna Aïda, demal sëyi, demal sëyi, nga jaamu Yàlla, yeggale sa jaamu Yàlla. Du la tee am li nga war a am. Ñëpp xam nañ ni am nga ngërëmal sa borom kër. Cheikh Béthio Thioune taxaw na gërëm la fu nekk si àdduna si, gërëm na la ne yow yaay moom mooy yow. Loolu kay sëñ bi ñi ko am ci seen sëy bariwul. Sa borom kër gërëm la fu nekk ci àdduna si, fu ne gërëm la. Yaa xëyti, loolu yombul. Loolu boo yemoon fa nga war a yem, lu ne mën nga ko am ndax gërëm nañ la. Nga rax ci dolli bëgg a wut aw yoon, ay góor di la sujootal, ay góor di téye sa loxo di la nabb nabbee. Bari na koo xam ne li ko tax a jébbalu ji, sa loxo bu nooy boobu dong la bëgg a téye, sujoot, jébbalu, mbëkk ci jëm, sàcc plaisir. Demal sëy.